بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين بحرمة الصديق والفاروق، جلي بالإخلاص والتوفيق.
بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawina walil wali. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli ba fàww ci sunu sanga Seydina Muhammad ak ñu ñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ci sunu xasida gi di Tuxfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Tey la sunu fukkeelu jataay ci xasida gi. Bala ñoo ñëw rek, dañuy tënk lañ jotoon a wax, wane ne waxoon nañ ne xasida gi sëñ bi mi ngi ko wayee Tuubaa. Xasida gi bahru rajas la, sëñ bi way ko ci Tuubaa gu njëkk ga. Waxoon nañ it Sëriñ Mbàkke Buso moo sàkk woon ci sëy bi, ci sëñ bi, ci sëriñ bi mu way ko, ndax ay tur la yu fi nekkoon ñu daan def tawasul ci ñoom, ci seeni tur, nga xam ne sii woon na ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan sul borom nangu ko. Kon waxoon nañ tamit ne 58 bayit la, tolloog tur Yàlla wi di mux yi. Waxoon nañ tamit ne limub ay baatam 493 la, tolloog fattaaxu 489, nga boole ci ñeenti leetaram mu jox la 493. Limub ay baatam wala limub ay xarafam toll na ci 2204 moom itam. Loolu nag boo ko xoolee, boo jëlee limub bayit yi di 58, soo ko multiplier ci 38, te mooy xayyu ak wadoodu, dalay jox 2204, du ëpp du yées. Ba tey mën naa génn ci yaa xaribu yaa mujibu, ñaari tur yooyu sëñ bi indi, valeur numérique am mooy 367. Boo ko multiplier par 6 moom itam dalay jox 2202. Su ko defee soo ci yokkee ñaari baat yi, te mooy xaribu ak mujibu, mu jox la 2204. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi nag Day def tawasul ci aw nit, aw nit ñoo xam ne nii ñooy ñi gën ci nit ñi. Haada wa inni al yawma zu tawassuli bi asmaai zawi tafadduli. Ñam te njëkk a tudd wax naa ko mooy ulul azmi, te juróom lañ: minka wa min noohin wa ibrahima wa musa wa Isa bnu Maryama. Ba ñooña jeexee, ñam ca teg mooy al asratul mubasharuuna bil janna. Suñu jotaay bii di ñëw, ñëwoon nañ ci ñan ñooy al asratul mubasharuuna bil janna. Kon nag tey dañuy njëkkee ka ca sëñ bi njëkkee, ñu wax ci moom. Al asratul mubasharuuna, ka ca gën moom la sëñ bi njëkkee. Ñeent ñi ca gën ñoom la sëñ bi njëkkee, te mooy al xulafaul arbaa. Moo tax mu ne bi xurmati siddiqi wal faaruqi juddiliya bil ixlaasi wa tawfiqi. Bayit bu neex la, foo takk ni xaay bayit wi yéeme na. Tayit sëñ bi da koo defar defaroon wu yéeme, ndax dafa tudd ñaar ci al xasratul mubashirun bil janna, muy Abubakar ak Sadiq. Waaye kenn ku ne lay sa jagle mu ñaan Yàlla loolu. Abubakar Sadiq moom borom ixlaas la, moo tax mu ne julli bil ixlaas. Waaye Omar Ibnu Xataab borom tawfiix la, moo tax mu ne judduli bil ixlaas wa tawfiix. Seydina Omar am tawfiix ju rëy rëy rëy. Xam naa dama koy tudd noonu, waaye bëgguma ko anticiper, damay bàyyi ba agsi ci bi xormati siddiqi wal faaruqi juddiliya bil ixlaas wa tawfiix, su ma àggee ci ixlaas ak tawfiix. Kon sëñ bi kim njëkk a tudd ci alxasratul mubassaruna bil janna mooy Abubakar Sadiq, mi nga xam ne mooy awwalul xulafaa ir rachidin, mooy ki njëkk ci xulafaa ir rachidin, mooy ki njëkk ci alxasratul mubashirina mubasharuna bil janna. Teyit mooy ki gën ci xeetu Seydina Muhammad ginnaaw bu Seydina Muhammad jàllee. Am na ñu ne sax mooy afdalul bashari baada al anbiya, bu yonti jàllee mooy ko ci gën. Kooku la sëñ bi def tawasul ci moom, mooy Abubakar as-Siddiq. Turam nag mooy Abdullahi Ibnu Abi Quhaafata at-Taymi al-Quraysi yi. Waaye sëñ bi dafa indi laqaboom, sëñ bi dafa indi ndàkkantalam woo xam ne ni yorante bi moo ko ko dàkkantalee. Moo tax mu ne bi xurmati siddiqi. Loolu laqaboom la, yorante bi moo ko tuddee as-siddiq li kasrati tasdiqihi iyaahu, ndax baril gu Abubakar Sadiq baril lu muy dëggalal yonte bi. Luñ ko wax ne yonte bi moo ko wax, mu ne bu ko waxee rek dëgg la. Ba ca rañaan mi dañu woon Abubakar ku am xel la, tey buñ ko nettalee lii waayam ji wax dana ko weddi. Ñu laaj ko, ñu ñëw nettali ko rañaan bi yëpp, bañ àggale ñu ne moo ko, mun leen moo ko wax, mu ne waaw, mu ne kon gëm naa ko. Kon dàkkantalam woowu yorante bi tuddee ko ko, moom la sëñ bi indi fii, te bari na lu mu ko indi ci ay xasidaam. Kon bi xormati siddiq, as siddiq mooy dëggalaa kon ba Abubakar dafa dëggal luñ ko wax ne yonte ba ko wax ca saasa immédiatement mu gëm ko, amul lu mu ciy calculer, am lu mu ciy sikk sàkk. Ba yonte bi tuddee ko as siddiq ngir baril gum koy bari gum baril lu mu koy dëggal. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Dund na 50 at lu njëkk gàddaay gi. Biñ gàddaayee mu dundaat 13 at, kon dundam 63 at la ak ñett. Mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk luñ dund.
Mi ngi gane àddina 573 miladiya, génn àddina 534 miladiya. Mooy ki njëkk ci xulafa ur-rashidin, moo nekkoon wasiiru rasul, moo nekkoon ambassadeuru, moo nekkoon ministre yonent bi. Mun ngaa wax ne premier ministre moo ko doonoon, moo nekkoon àndandoo yonent bi. Saani isnayni isma fil xayri, moom la yonent bi àndaloon ba muy gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Ahlu sunna wal jamaaha ñoom moom lañ jàppee ne moo gën ci nit ñi ginnaaw yonent yi, moo ëpp ak ngëm ci saxaaba yi, moo ëpp ak dëddu àddina ci saxaaba yi, mooy ki yonent bi gën a bëgg ci góor ñi. Abubakar, Aïcha, dañoo laaj yonent bi radiyallahu, dañoo laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko kan nga gën a bëgg? Mu ne Aïcha. Ñu ne ko góor ñi lañuy wax, koo ci gën a bëgg? Mu ne bàyyi Aïcha di Abubakar Siddiq. Allahu akbar. Abubakar Siddiq bokkoon na ci ay dàkkantalam al atiq. Tey sëñ bi dana ko indi léeg-léegi ci bindam. Danañ ko wooye as saahib al atqa al awaa saani isnayni fil xaar. Danañ ko wooye xalifatu rasul. Allahu akbar. Makka la gane àddina. Mi ngi génn, mi ngi wàcc bu liggéey altine 22 ci jumaadal axira bi gàddaay bi amee 13 at, tolloog 22 août 634 hijriya ca al madinatul munawara. Allahu akbar. Waajuram mooy Abu Quhaafata Usmaan Ibnu Amir Ibnu Umar. Yaayam mooy Umul Xayri Salma bintu Saxr Ibnu Amir. Amoon na soxna su tudd Xatilatu bintu Abdul Uzza ak Umu Rawmaan bintu Amir ak Asma bintu Xumays ak Xabibatu bintu Xarija. Bokkoon na ci ay doom Abdurahman, Abdullahi, Muhammad, Asma, Aïsa ak Umu Kalsum. Mi ngi gane àddina ginnaaw bi amul fii li weesoo atum ñay ba am 2 at ak juróom benn yoon ak juróom benn weer. Bokkoon ci agani aw Xuraysh ci jaahiliya, ñi ci gënoon a ëppoon alal. Ba yonent bi wootee lislaam, mu dugg ci lislaam ci lu amul benn déng benn déng-déng. Moo njëkk a jébbalu ci yonent bi ci góor ñi nga xam ne ay gor lañ, doonoon ay mukallaf. Gàddaay na àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóge Màkka dem Madina. Xare Badar fekk na ko ak xare yëpp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi feebaree feebar bi nga xam ne ci la wàccub liggéey, Abu Bakar la digal mu doon mu jiite nit ñi julli. Allahu akbar. Ginnaaw yonent bi moom lañ jaayante xilaafa gi. Kooku mooy Abubakar Siddiq. Kooku mooy Abubakar Siddiq. Ku am tawféex la, ku am ndimbal la. Musta naan sàngara moom Abubakar Sadiq, musta sujjóotal xërëm ba ci jaahili gi sax, loolu yëpp musu ko def. Xam naa dana ànd ak yéen sax ci raaya ak ci lenn ci mbindum Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa wax ci Abubakar, nga xam ne ci jaahili ga musta naan sàngara, musta sujjóotal xërëm, bokkoon ci ñu gën a sàmm ci jaahiliya. Allahu akbar. Kon kooku mooy Abubakar Sadiq. Bi mu Lislaam ñëwet, gis nga ko, mu bokk ci njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Borom tawfiix la. Lu njëkk yonent bi di nekk ab yonent, mook Abubakar xamante woon nañ, amoon nañ relation, daana ànd ak moom lu njëkk ñuy yónni yonent bi. Xamoon na dëggug yonent bi ak kóoluteefam ak jikkoom ju rafet. Allahu akbar. Kooku mooy Abubakar as-Siddiq mi sëñ bi di def tawasul ci moom ne bi xurmati Siddiq. Wax naa la baatub Siddiq la sëñ bi indi, moom la jëfandikoo fii, ndax tur la wow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dàkkantal la wow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee. Nañ ànd ak Cheikhul Xadim ca raaya mu wax ñu la mu wax ci Ababakar. Mu ne: amma Abubakar Siddiq sayiduna falil jamihi bi an qad faaqa iqraaru wa baana israfaqal muxtaaru waxdu ma fi dayqi nahwa maalin fihi ansaaru. Mu ne daal Abubakar may aji dëgg laa kon ma sunu sang kawe na ñëpp, ndax moom kat moo ànd ak ku ñu tànn ka, ñoom ñaar képp ñu nekk ci ay xat-xat, di jaar ci ay xunt jëm barab boo xam ne ci la lansaare nekk te mooy Madina. Is axrajahu bi taksibin wa baadahum muhajiran li makaanin ardahu daar. Yonent bi génn nañ ko, weddi ko ñoom waa Makka, mu bàyyi leen, sor leen, di jihaad, di gàddaay jëm ba ci barab boo xam ne fa la def kër, muy Madinatu Munawwara. Baatoo bi makrin azimin awla marqadihi wal kullu minhum bi suin fihi ammaaru. Ma ngay wax ba waa Xuraysin dajaloo ñoom ñëpp ne liñ bëgg mooy, ma ngay wax bi waa Makka dajaloo ne nañ fekk yonent bi këram, bàyyi ko ba mu tëdd, ñu wut giir gu nekk ci Makka, ñu wut fa waxambaane, ñu fekk ko, dóorandoo ko jaasi, bu ko defee faat ko. Ay mbokkam duñ mën a xeex ak waa Màkka gépp, dañuy laaj diye rek ñu jox leen ko ak jot. Moo tax mu ne ña nga fanaane pexe bu mag wër këram fa muy fanaan, te ñoom ñëpp la ñuy digle ci yonent bi lu bon la. Ñoom ñëpp ña ngi koy ñaane jubale ko lu ñaaw ci guddi googu. Guddi googu ci la rañaan nag jëm Madina gàddaay, te moom muñkat la. Xam nañ ne yonent bi dem na, ñu ne léegi ku ñu indil yonent bi nag dañ la fay. Ci la Suraaxa jógee, saaxoo Suraaxata siran kay yeje bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaarun, mooy fay gañ ci wax. Mu jublu yonent bi, waaye saa yu demee ba jub yonent bi rek suuf mëdd ko, mu ñaan njekk yonent bi tuub, yonent bi jégal ko. Moo tax mu ne wa hina absarahu siddiqu daa sarahin wa taxtahu saysamun bi sahwi faraaru wa laysa indahuma xayrun xafisa lahu qaala al mukarramu laa taxsan liman jaaru. Ba ko Abubakar séenee muy jaabal di ñëw war fasam woowu te kenn ñëw fa ku leen wattu ku Yàlla. Ba Abubakar waxee, yonent bi ne ko: laa taxsan, inna Allah maxanaa, bul jàq, bul tiit, bul rëkk, Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Mu ne fa saara yuddaha bisaani isnayni hinahuma axfaahuma an nisju wal warqa wal xaaru. Moo tax ñoom ñaar la ñu wooye saani isnayni, saani isnayni isma fil xeer is yaqul li saaxibi laa taxsan inna Allah maxanaa. Jamono jooju nga xam ne ña nga nëbbu ca xuntuma kiiw jargoñ lënt largoñ nëbb leen ak petax ma. Sëñ Tuubaa nee na wa fi fadailihi aayun mufassalatun, ci ngëneelu Abubakar Sadiq yi ay aaya wàcc nañ ci, aayun mufassalatun xat unsilat wa ahadisun wa axbaaru. Ay hadis ñëw na ci wane ngëneelu Abubakar Sadiq, ay xibaar ñëw na ci wane ngëneelu Abubakar Sadiq. Jël na alalam jox ko yonent bi, jël na doomam jox ko yonent bi, te musta sikk sàkk, musta dingat. Waasa nabiya bi amwaalin wa ankahu bintan walam yaxruhu shakkun wa inkaaru. Lam yasrabil xamra, lam yasjud ila sanamin. Sëñ Tuubaa nee na Abubakar Sadiq musta naan sàngara. Ci jaahili sax musta naan sàngara. Dafa mos a gis ku màndi jël loxoom di ko teg ci ay dem àll, bu ko yëkkatee ba ko dugal ci gémmiñam, xet gi tax mu bàyyiwaat ko. Ci la Abubakar xamee ne lii daal du lu am solo, ci la ko bàyyee moom Abubakar Sadiq. Waaye musta sujootal xërëm.
Sëñ Tuubaa nee na wal waalidaani mahal abraari mahal awlaadi abraaru, ñaari waajuram yi ñëpp ñu baax lañ, ay doomam ñëpp ñu baax la. Abubakar Sadiq am na tawféex yi moom mu tuub dugg ci lislaam, baayam tuub dugg ci lislaam, yaayam tuub dugg ci lislaam, ay doom yëpp di ay jullit. Kooku mooy Abubakar Sadiq. Moo tax Sëñ Tuubaa ma ngay wax ca miim ya: wa fihimul xulafaau siddiqu ma umarin usmaanuhum ma aliyin biqiyatil ulama. Gis nga, bokkoon na ci ñu fekkoon xare Badar, alxulafaa yi, comme ci njëkk a tudd mooy as-siddiq, aji dëggalaa kon ba. Moo tax mu ne bi siddiqi saddaqahu sadiqu baax dalatan mustasliman minal wa minal waswaasi xat salima. Kooku mooy Abubakar Siddiq mi nga xam ne mooy dëggalaa kon bi. Yonent bi moo ko tuddee tur woowu as-siddiq. Danañ ci ñëw. Boo demee ca Muxaddamaatul Amdah, moom itam da nga fekk sëñ ba indi fa moom itam Abubakar as-Siddiq. Lu mu wax moom yonent bi dane: Abu Bakrin siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil Mustafa xaaran ba aw. Abubakar daal mooy dëggalaa kon ba, mooy borom dëggal ga, mooy borom matalal kóllëre gi, mooy àndandoo yonent ba ca xuntuma. Allahu akbar. Boo demee ca Mawaahibu nag ak jas bu moom, foofu moom man ko fa tuddee al atiq. Al atiq la ko fa tuddee. Kon boo demee ca Mawaahibu Naafi noonu la ko fa tuddee al atiq. Boo demee ca jas bu al atiq la ko fa tuddee. Bayit yooyu xam naa danaa ci mos a ñëw. Bayit yooyu ci Mawaahibu bayit yu am solo la, bayit yoo xam ne ca nekk ca ay mbóot rëy na. Alal atiqi baabi tariqi aqil wusuqi kullu ridaayi. Yàlla na nekk ca ku ñu goreel ka ca sawar sa, ki nga xam ne mooy baabu tariq, mooy buntu yoon wi, mooy Abubakar Sadiq, mooy aqil wusuqi kullu ridaayi nag, ngërëm lépp Yàlla nekk ca moom. Allahu akbar.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا والي الوالي. هذا وين اليوم سوء توسلي لو بأسماء سوي التبدل. فقلت يا خريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، وقبل به نسمي واسا يا كريم، وابل من به يناجي ما يروم. ربي من نوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي وكن الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واخيني دنيا وأخرى موسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. ثم عليهم لأبي معنا قد زاب إسلام ولسانا بحرمة الصديق والفاروق جل بالإخلاص والتوفيق، بأخ عثمان في النورين وبعلي الوالد السبتين، هب لي في دنياي وأخرايا النور والولو والمسايا، بأخي طلعة وبالزبير وأخي سعد النجني من ديري، وبسعيد وابن عوف النجني من كل ما خافوا من فتن، وبأبي عبيدة رجل ما يبيت إلى جنابي واكف عني ما يبيت، بأخ عبد الله نجل الحم أي ولد العباس كسر علمي، بأخ عبد الله نجل عمر أنك بدابا ما يجر دررا، وابن مسعود وجاه بن سلام.
خن البلاء وذرين وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وأمسر في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم طاهر سفي سوائر يا الضمائر، بحرمة الطيب إبراهيم أدم لي البسر والتكريما، بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لنفسي، وبالرقية وسينب اكفني أتر والإجابة كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم، بأم كلثوم وجنب بن نخم، بأوس بن عامر وأرم وأخ مسروق انتخب الكلم، وبربي وبجاه الأسود هب الاستقامة وخوي وودي، بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جل بالخبران والسعادة والعلم والعمل والعبادة، برأسر البسر أبلي الورع والانسلاخ من هوايا والبدع، وبأبي هريرة وببلال وبصهيب رب جلي بنوال، وتأتي قبل وسني من دائي سرا وجهرا بأبي درداي، بحرمة المقدار ثم خالد وبزبير أولي مخازني، وبأمير المؤمنين عمرا خني مكر الوسق الوخررا، بحق قائد المجاهدين حليل الذي عان دينا، بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بوسقى عروة، بحرمة القاسم ثم خارجة زدني أخف المتبع منايجة، وبأبي بكر وعبد الله سدني فضل المال تناي، وبسليمان خني كيد اللعين وكيد غيري وكل أموين، ومنا خديجة الهبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل، ومنا عيسى الخني ما يضرني في الأراضين وسماء، ومنا أبصر البين أبد وبين ما يجر سوءا ونكد، ومنا زينب سين ما صار مني وما بدن وجهني وسر، بمالك وشافي وأبي حنيفة وآمد للسجم، بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغ لي مبلغ الرجال، بجاه ميكائيل أبلي نعما ونبي أجل مثل قيس كرما، بجاه أسرافيل أبلي اسما ولتكفني أوال يوم الخمة، بجاه عزرائيل كل يا جميل طلعياتي وكسى بعد ريل، وجل توسل لمن يدعو بي سعادة الدار واغفر لي بي وليجد وللذي دهاني لنسمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية، وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب، وبالبسارات وبالسرور إن مماتنا وفي النصور، وسلم وسلم على النبي وعلي ما ساب النجب، واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سابي يا سميع، واغفر لكل ذي تعلق بيا واخذا سادتي يا ربي، والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقربي حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yonent bi nee na ki ëpp li ma jariñ ci alalam ak ànd ak man mooy Abubakar. Su ma doon wut xarit kon la taxasu Abubakar xalila, waaye Yàlla man mooy sama xarit. Allahu akbar. Ko yonent bi fonkoon la. Yonent bi nee na Abubakar lim rawee saxaaba yi du julli yu bari, du woor gu bari, waaye lu nekk ci Dënam la. Allahu akbar. Bi yonent bi nekkee ci feebar bi ko yóbbu, Abubakar moom la tànn muy jiite yonent bi, muy jiite jullit ñi laa bëgg a wax. Kon ay xadis yu bare bari rot na ci moom. Ay xadis yu bare bare rot na ñëw ci Abubakar Sadiq. Kon sëñ bi nee na bi xormati siddiqi, Yàlla maa ngi lay ñaan ci ormay ki nga xam ne mooy dëggalaa kon ba, te mooy Abubakar Siddiq, kenn du moom. Mooy awalul al hasratul mubashirina bil janna. Ba yant bi di lim ñoom, moom la njëkk a tudd. Bari na ay aaya Alxuraan yu wàcc di tagg Abubakar Sadiq. Fa amma man ata wattaqa wa sad fa amma man ata wattaqe wa saddaqa bil husni fa sanuyassiruhu lil yusri. Ñooñu wax nañ ne borom xam-xam ne loola ci Abubakar Sadiq la wàcc. Bu yowmal xiyaamee kenn ku ne dañ lay woo ci benn buntu ajjana, waaye bu yowmal xiyaamee Abubakar Sadiq ci buntu ajjana yépp lañ koy woo. Allahu akbar. Mooy awwalul xulafa ur rashidin. Loola tamit ci ay ngëneelam la bokk. Kon Sëñ Tuubaa nee na ci Abubakar Siddiq mii di dëggalaa kon bi te yonent bi wax ne moom mooy dëggalaa kon, ci moom laay ñaanee sun borom. Kon mbokk mi, soo ma toppee ci jotaay bii di ñëw, ma wax la bi Sëñ Tuubaa tuddee Abubakar kan la ca teg, ak ba mu leen tuddee nag def tawasul ci ñoom ñaar lan la ñaan, ak ñaan ñaari ñaan yem ñaan ban xalaaqal am ak ñoom ñaar. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.